Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk yi. Man la seen xarit Ndeye Khady. Maa ngi ñëwaat ak yéen ci beneen vidéo bu nga xam ne macha Allah tey cere tam xarit laa leen indi incha Allah. Fan yi na xawoon naa gëj dugal vidéo parce que xam nga situation kii bi moo ko waral, mais maa ngi delluwaat ak yéen incha Allah ci waañ bi di leen indil tey cere tam xarit. Fan yee ci gannaaw maa ngi leen doon indil ay létt ak yooyu parce que mu ngi woon ci kaaji bi. Léegi Yàlla dogal na tey ñu ngi commencé waat ak yéen ci vidéo waañ bi incha Allah, te dañ continuer waat ak yéen ci yeneen recette yu am solo yu nga xamante ni que si maa ngi leen ko doon préparé daal. Waaw, tuuti rek ci kanam ñu gën a avancé ci suñu vidéo. Yéen mbokk yi ak xarit yi, di leen nuyu toujours ci seen canal Khady Thiam Tey sama naar, di leen ndokkeel tamit ci weeru tamxarit bi, ci bisu tamxarit bi macha Allah. Année bu bees bi yal na Yàlla def ko muy année jàmm ak salaam. Ah, Yàlla yóbbu mbas mi, jaaxle yi fi nekkoon Yàlla yóbbu ko, defal ñu ko at mu neex incha Allah. Ñu dikk ak yéen kon tey ci cere tamxarit macha Allah. Léegi nag ma wan leen samay ingrédients yi nga xam ne moom laa indi woon pour cere tamxarit bi. Comme ni ngeen ma xamee, man ay affaires yu simple laa bëgg. Waaw, maa ngi nii ak sama ndawal bu baax macha Allah. Léegi nag man sama cere dama koy defee sama façon bopp. Voilà, parce que yàpp bi booy xool presque dama koy muusal noonu, def ko genre méchoui cin yooyu noonu, méchoui kàddir moom lañ koy wax ñun ca Njàmbur, méchoui kàddir mooy jël yàpp bi def ko ci cin bi ba mu xonq. Léegi danaa leen ko wan ci biir vidéo bi, après ngeen kii kenn ku nekk ak sa façon toggin daal. Bu ma paree damay defar sama ñeex à part, jël yàpp bi dugal ci biir. Voilà, am naa fi suma alubias, moom mooy ñebe kii bi, haricot bi nii. Boo gisee jaxase naa ko ak garbanzo bi. Waaw, parce que garbanzo bi dama ko def mu nekk lu yem, mooy li nga xam ne moom la ñuy bombee cere bi macha Allah. Tey dama ci bëgg quantité ndax xam naa ni samay dëkkandoo lay toggale. Alubias bi gis nga danga koy xooj ci guddi gi. Boo ko xoojee macha Allah, démb laa ko xooj ci bëccëg sax daanaka eggul guddi, mu yendu ci frigidaire bi fanaan ci. Boo xëyee suba da ngay gis nii lay mel. Am na nag ñu nga xam ne ñebbe tubaab bii nii dañ koy defaree bu weex bi, mais man bu xonq bi laa taamu tey parce que sabooram moo ma dàqal. Comme dama bëgg bu weex ma rax ci tuuti garbanzo. Donc kon ñebbe bii nii mook bële ñooy yem, mais bii nag moo ëpp saboor, moo ëpp goût. Voilà, am naa fi suma ñambi, mooy légumes yi ciy dem. Am fi suma supame macha Allah, am carotte bi. Waaw, tuuti ci kanam buñ ko defee rek ñu gën a continuer. Am fi sama raisin bi nga xam ne bu ñuy bomb day ñëwaale. Waaw, ak sama tamaate bu macha Allah bu baax, dégg nga, ak suñu soble macha Allah. Am nañu poobar bi, waaw mi ngi nii macha Allah. Am nañu suñu laurier, comme li nga xam ne du ñàkk mukk sama waañ, laurier dama ko bëgg man. Waaw, am nañ nokkos bi nga xam ne dajale nañ ay kaaneek ay poivron yépp, nokkos ko ba mu fat, ak laaj bi doy, ñu nokkos ko ba mu fat teg ko nii. Am nañ suñu tuut kiib yooyu. Waaw, ak tamaate bu nga xamante ni sax buñ ko daggee comme tamaate doom lañuy servir fii. Am nañ suñu poobar comme ni ma ko waxee woon léegi, ak xorom, ak li nga xam ne du manqué mukk moom it sama waañ mooy kamoon ak fël-fël ahmar, mooy kaani bu kii bi. Waaw, laurier bi, laaj bi moom laa dëbb nii. Waaw, damay comme cere la, dama koy def ñaari façon, ganaar ak yàpp. Léegi nag ak am nañ fii tamit soble ñax bi nga xamante ni que si moom it du ñàkk mukk ci cere baasi, cere tamxarit, cere baasi salte lañ koy wax. So am naa fii tamit samay ganaar yu baax. Léegi man ganaar yi comme ni ma ko waxee duma ko saaf, dama koy lakk ci four bi, maanaam dama koy def à part. Façon toggin la bu nga xamee ni sama façon togginu bopp la, dana neex ba pare dina la gañeel tuuti temps nga mën a def leneen. Léegi bu ñu préparé suñu cin comme genre kii yi, damay bëgg di def cinu africaine yi, togg ko ñeex bu doy macha Allah. Ñu commencé ko ci ganaar yi nga xam ne dama koy dugal ci biir four bi. Léegi boo ko defee ni def ci xorom ba pare, dama koy daal di piquer rek macha Allah, mariner ko ba mu saf. Bu ma ko piquer mariner ko ba mu saf, daal di koy dugal ci biir four bi.
Moom muy jël temps. Toujours dama leen di wax ni ganaar buy dugg ci four bi, doo dindi der bi, doo dindi graisse yi. Mën nga ko bomb nag ba mu set wicc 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 wicc, mais graisse yi nii bu ko dindi parce que moo koy protéger. Boo paree nag yow mën nga ko dindi avant lekk beeg yooyu, mais moo koy protéger ba nga xamante ni que si bu duggee ci four bi du wow daal. Waaw, léegi nii ngay def rek, daal di jël say ingrédients, roof ko ba mu jaar yoon. Toujours dama leen di wax comme genre roof yi damay dajale samay kenn ku nekk ak sa guunum la neexa daal, mais laaj la, poobar, kaani, soble, kaani bu verte bi, poivron bi, waaw, ak persil chinois bi, nga def ko nu mu la neexee sa goût rek, daal di koy dugal sa frigidaire. Mi ngi nii tey daf ma sax dimbali ci tempo liggéey bi, ndax danga fekk na nga defaroon ko, da nga génnee rek daal di teg, daal di defar sa yeneen bagage. Léegi bu ma ko mariné nii ne ba mu saf nag, ma soog ko dugal ci biir four bi, nga xam ne bu lakkee ba ñor rek, danga koy daal di jël sa kii, jël ganaar bi, rof ko, kii ko ndànk, diigal ko ndànk ci biir ñeex mi nga defar ba pare. Waaw, boo ko diigalee nag, diigal sa yàpp tamit, macha Allah, jamono yooyu ci ngay daal di nag wàññi sa gaz ba mu yem. Bu ko defee sabooru ganaar bi day bàyyi, sabooru yàpp bi bàyyi. Man noonu laa koy defee, mais lu nekk dama koy def à part. Damay mariner lii, dugal ci four bi, daal di jël yàpp bi def ko ci beneen telle, beneen cin bu nga xamante ni c'est genre telle la, teg ko ci gaz, moom it muy muus ndànk, nga dem fële nag commencé di defar sa sauce. Léegi boo ko mariner, boo ko rofee ne ba mu egg, da ngay jëlaat sa tuuti laaj bi nga xam ne dëbboon nga ko ba mu kii sa kii, daal di jaaralwaat ci kawam, mariner ko ba mu saf, daal di koy dugal ci four bi. Laaj moom moo yor ganaar, ganaar moom danga koy laaj ba mu saf, def ko ni ba mu normal, daal di koy dugal ci biir. Waa macha Allah, bu ñu gën a continuer rek, tabaarakallah, ci four bi ñu waxoon léegi. Xam nga comme defar nañ suñu mariné, en même temps wàññi woon nañ four bi ba mu gën a kii, ba mu gën a waaw, ubbi tuuti mu xaw a dugal aéré. Waa macha Allah, bismillah. Léegi muy ñu gën a continuer ganaar gi, comme dañu waxoon ne ñun dañ koy dugal suñu four, ñu def nii rek, dugal ko ci four bi rek, fàtte ko fa nag. Ci kanam tuuti nga ñëw daal di fekk ni ñor na, nga génnee ko, daal di taal ci kaw mu xonq. Moom danga koy xaw a lakk ba mu xaw a xonq daal, du nekk day mel ne lu ñuy saaf rek, mais nag day xonq ci biir four bi. Léegi nii ci kanam nii da ngay gis day jóg, bu jógee ba commencé kii rek, nga daal di jël yéegewaat ko ci kaw, taal ga four bi ci kaw, comme ça ganaar gi mu xonq daal, mu xonq doore. Waxoon naa leen toujours genre yu mel nii dee leen ci boole kiiwam, dee leen ko bàyyi mu ànd ak deram bi, bu leen dindi der bi. Léegi am nañ fii suñu cin bi nga xam ne ci lañ bëgg a togg sauce bi, macha Allah. Voilà, léegi dañ koy wàññi tuuti la tànk ñuy dagg soble bi. Mën nañ def dawlin bi muy tàng en attendant. Dama leen di fàttali toujours que ne amoon naa benn herbe bu nga xamante ne que si mi ngi nii, mu tudd albaka. Albaka benn genre herbe la bu nga xamante ne que si dafa neex ci togg. Ay secret restaurant yi ñoo koy xam daal, ñiy togg ci cuisine yi. Soo ñu bëri xamuñu ko, mais sabooram macha Allah, lii nii dafa neex ci togg. Moo tax toujours dama koy am nii sama waañ, bu may togg damay dagg nii rek, dagg, da ngay mel ni ku am sa persil ba pare, moo gën a neex sax persil, wax dëgg Yàlla. Albaka la tudd. Lii nii day jaay ci kii yëpp, ku ko am mën nga ko planter nii sa kër di dagg, bu jeexee nga planté waat beneen, te day gën a sakk, gën a sëq, parce que day gën a kii. Léegi nag moom bu ma paree dama ciy soxla benn car nii rek, daggate ko, moom lay remplacer yenn herbe yi nga xamante ni si aw ma ko. Albaka mi ngi nii, herbe bu neex la ci togg. Léegi ñu continuer, man ma def fii sama diwlin en attendant pour xam nga yàpp bi moom, comme ni ma leen wax, dama koy mariner ni ma def ganaar bi noonu lay def yàpp bi. Voilà, Boo defee nii ci kanam, delloo diwlin bi fële place. Amoon naa suma benn lii, mën nga ko tëj nii, bàyyi ndànk muy kii, parce que dama bëgg a rosi soble bi ak tamaate bi. Léegi yàpp bi nga xamante ni que si itam moom laa am fii nii, pour gagner du temps dama koy def nii, jël ko ndànk dugal ko ci ooja bi. Ba pare moom tamit mariner ko. Waaw, ñu ngi kii suñu haricot blanc bi nga xam ne moom lañu kii woon, moom la ñu xoojoon démb. Léegi boo tegee ndox mi ba mu kii rek, danga koy jël ndànk def ko ci biir, bàyyi ko muy bax nag moom. Voilà, yaa ngi teg sa kii mi ngi bax, sa dawlin mi ngi tàng, nga jël haricot blanc bi, xam nga moom lañuy bombe cere bi, mais mën na ànd ak liggéey bi nii rek di dem ndànk par ndànk. Voilà, boo defee nii bàyyi ko moom, bu xasee gajaf nii rek day gaaw a ñoral. Ba pare toujours dama leen di wax ni dañ koy jaay ci bouteille yi yeeg yi, mais man bii laay préféré parce que moo may gën a jox saboor bi ma soxla daal, macha Allah. Voilà, def ko nii, dana xaw a gën a di ko contrôler ndànk par ndànk. Tëj ko, li ci ëpp solo mooy nga tëj ko ndax du géey. Bàyyi muy génn ndànk. Léegi suñu yàpp bi nga xam ne moom la ñuy mariner, moom la ñuy def nii, def mariner ko moom, teg ko muy kii ndànk. Nga jël sa ay yu saf safaan yi rek def ci, comme li ma leen di wax toujours, man dama bëgg kamun. Waaw. Jël sa tuuti poivre def ci, jël sa laaj def ci, bàyyi ko nag muy dem ndànk nag. Nga mën a am sa temps, mën a defar sa sauce normal, fekk lii moom mu ngi ci yoonam di dem, macha Allah. Léegi da ngay jël tuuti sa laaj aussi def ci, parce que bii mariner bi dafa war a am laaj. Ma ngoog. Jël tuuti xorom def ci, parce que da ngay calculer ni sauce bi day am xorom, mais yàpp bi aussi dafa war a am xoromu boppam ak mariner boppam. Nga bàyyi ko nii, tëj ko nag comme genre télé yii nii, macha Allah. Boo ko tëjee ci kanam da ngay ñëw fekk yàpp bi ñor, nga xam ne danga koy méchoui méchoui cin, teg ko à part, bàyyi ko noonu. Léegi tëjal ba mu normal nii rek, nga teg na le fàtte ko, dem nag di defar sa sauce ndànk ba mu pare. Ok, waaw. Yes. Waaw, léegi suñu haricot blanc bi moom mi ngi nii di dem ndànk par ndànk. Moom it bu commencé baax rek nga wàññi, bàyyi. Ñu ngi gis ne suñu four bi, macha Allah, gis nga ko, mi ngi commencé jóg. Nga bàyyi ko foofu ba ci suuf mu ñor, mu xonq ñor, nga daal di koy yéeg ci kaw mu doore. Ñu wax nag ci suñu cin bi nga xam ne léegi nag sauce bi ci la ñuy commencé wax, macha Allah. Pour ñu wax ci sauce bi, suñu njëkk a def mooy dagg suñu soble ak bàyyi xel ci tamaate bi. Comme ni ma leen waxoon léegi, am nañ suñu tamaate njam, carotte bi léegi bu ma paree defar ko. Xaw ma ndax waxoon naa leen ko sànq, am nañ suñu laurier yépp. Laurier moom dama ko bëgg ba du faltaa ci sama waañ. Léegi ñun dañu am kii soble ñeex bii nii, dama koy boole ak soble encore, ñu dëbb ko ci Moulinex bi mu nooy, moom la ñuy def ci ñeex mi après, dégg. Donc di leen nuyu bu baax nag, di leen ziar lu bëree bëri.
Ci tam xarit bi, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla defal ñu ko ñu yàgg koo fekke, macha Allah. Ci seen canal Khady Thiam tey toujours rek di leen fàttali. Waaw, te amuñu dara lu ñu ki xaar, ndaxte wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñu ngi gis ni gaañi ñu ngi topp liggéey bi daal, tubaarkàlla, macha Allah. Waaw, léegi bu ñu daggee suñu soble ba mu normal rek, dañ koy daal di jël def ko nii, di xaarandi tuuti suñu diw bi tàng, ñu daal di jël suñu soble def ci biir, rosi ko nag rosi bu jaar yoon. Xam nga yaa ngi togg sa yàpp, togg sa ganaar, lu nekk mi ngi ci côté am daal di kii. Man système bi laa koy toggee parce que ku nekk ak ni ngay toggee et puis moo gën a gaaw daal pour man. Nekk di rosi di kii, yow da ngay dem teg sa yëpp muy jaar yoon rek, nga daal di commencé defar sa sauce nag. Sauce boo ko defaree ba mu saf nii ak sa tomate kii yëpp ba mu saf rek, nga daal di génnee li nga dugaloon ci four bi, génnee yi nga li nga tegoon doon koon méchoui noonu ci kaw, mooy yàpp bi nga doon méchoui, daal di dugal ci biir ndànk rek, macha Allah. Rak tag rek, togg waañ, togg moom nu mu gën a gaawe gën a baax, rak tag. Buñ demee ba dagg lu tolloog nii nga xam ne mën nañ koo rosé rek, macha Allah, dañuy commencé nag kii ubbi suñu cin bi, juste fekk xaw na des tuuti ma ko wàññi woon. Lii dafay laaj contrôle bu baax parce que allobiage day kii, day tuuru, day kii ci gaz bi, affaire yooyu. Waaw, comme ni ma leen ko waxee nag, macha Allah, suñu dëwlin bi mi ngi commencé di tàng léegi. Léegi duma def lu dul jël sama soble bi, jéem koo rosi parce que dëwlin bi sensé rek daf lay dimbali soble bi day gaaw a lakk, gaaw a ñor. Daanaka soble bi moom mooy faral soos bi, moo tax ma def ko lii. Li ci des dañ koy daal di dëbb. Pour mu gën a gaaw a xonk, mën nañu li ci des dañ koy dëbb boole ko kooro beeg yooyu. Macha Allah. Léegi ñu en même temps nag ñuy continuer ndànk rek di dagg suñu ay tamaate. Xam nga lii daf lay indil tamaate bu sew, macha Allah. En même temps di ko booy defar sa sauce sax, ngay contrôler ndànk yi nga xam ne moom nga tegoon ci côté bi pour gagner du temps, parce que haricot bi yaa ngi ko tegoon nii, waaw, ubbi sa four di lakk ganaar bi nale muy ñor, waaw, yàpp bi nga teg ko fii muy génn ndànk, muy gos ndànk, macha Allah, di xool ndànk rek, di contrôler en même temps ngay xoolaale sa cinu kii bi fu mu toll. Lii moom day laaj tuuti temps parce que soble bi dafa war a ñor ba kii. Nga ros sa ros bu jaar yoon ak sa tamaate ak say Nokkos ak yooyu. Tamaate bi bu am solo la torop, macha Allah. Ci di leen xamal allubiyaas moom soxlawut baxal bu bari. Waaw, comme dafa xaw a naqaree baxal, day fuur di def ay affaire am, waaye soxlawul gaz bu yàgg. Xanaa garbaan sow bi rek biñ ko boolee, mais comme xooj nañ ko lu yàgg, mën na am du kii, mais contrôle rek moom, saxaar rek moo koy ñoral. Waaw, bu ñu daggee nii suñu tamaate ba macha Allah, teg ko nii, daal di continuer nag suñu soble bi nga xam ne dañ koy boole pooro bi. Dagg yépp ba mu sotti. Moom danga koy defaat beneen nokkos rek bu nga xamante ni danga koy dëbb ba mu nooy, daal di koy tëmbal boo paree sa rosi ba pare, def sa tomate bi yépp ba pare. Dina ko waxee rek, toujours di ànd ak contrôle rek, ndànk par ndànk ba yëf yi sotti. Ok, xam naa ñu ngi continuer ak yéen ba tey rek, comme temps bi may ñu ko woon ñu mën a defar suñu carotte bi. Donc ñoo ngi yéen ci biir canal bi ba tey rek, macha Allah. Waaw, toujours rek di contrôler, di xool la sa kii toll. Léegi ñu ngi nii suñu soble bi, macha Allah, ñu ngi ciy am yaakaar léegi ci kanam mu xonq. Bu xonqee nga soog a def sa kii. Ñu xoolaat suñu yàpp bi nga xam ne ñu ngi koy muusal, macha Allah. Waaw, ak suñu alubias mi ngi noonu, tubaarkàlla. Gestuwaat fuur bi ba xam fu mu toll, pour ndax xool mën nañu yéege kii bi ba ci kaw wala déet, mën nañ xaaraandi tuuti ñu soog ko mën a yéegee. Waaw, ci suuf bu dooree rek ñu yéegee ci kaw mu doore, dalay gën a nga gën a gagner temps pour mën a def defar ndànk sa ay légumes. Légumes yu des. Xam nga ndax waxoon naa leen ko sànq, albaka bii nii après ñun dañ koy booleeg soble ñax bi. Voilà, dañuy boole albaka bi ak soble ñax bi ak soble bu weex bale, dugal ko ci Moulinex bi, dëbb ko ba mu nooy. Moom ñun bu ñu liggéey ba pare dañ ko ciy tëmbal ndànk. Voilà, macha Allah, albaka essayé leen ko mbokk yi, lu saboor bu neex la ci togg, ko saboor bu neex la ci togg. Plant yi cheru, da nga koy jël teg sa waañ di planter ndànk rek, di ko surveiller, parce que dafa laaj surveillance tuuti, di ko def ndox te doo sotti ndox bi ci kaw, ci suuf nga koy sotti. Moom ndoxam doo ko def ci kii bi, doo ko def ci kaw, parce que feuille bi du laal ndox, mais danga koy def ci plat bi nga xam ne fi la plante bi nekk, mooy albaka. Ci fi ñuy kii yépp la am, macha Allah.
Comme nii rek nga def ko ci suuf di ko surveiller ndànk. Dangay am toujours sa herbe bu nga xam ne mi ngi sa waañ, dangay soxla rek dagg daal di def. Fii ñii ci Espagne, dama xamoon nag yeneen dëkk yi, macha Allah, mais fii moom dañ koy utiliser comme herbe yu nga xamante ne si, macha Allah, dafa am xet bu neex te dafa am saboor bu neex aussi.